Ne ministre bi wax na ko, yow nan nga ko jàngatee?
Mooy borom CV Pastef yi, gëmuma ko de.
Ndax?
Ah, parce que amul lenn lu koy firndeel moom. Wax yi nga xam la. Ñun dañoo dépassé nañ ay wax. Ay wax moom fi mu ne nii tollatuñ ci. Ñun ay rapport lañ soxla yuy wane ne yow lii nga wax dëgg la. Boo ñu mënta jox ay rapport yuy wane ne lii nga wax dëgg la, nga tëj sa gémmiñ. Fii ñun soxlatuñ wax ju bari. Pour l'instant moom wax jeex na tàkk. Def nga audit, d'accord? Audit yi xanaa du audit yi vidéo. Audit yi bic la ñuy bind. Def rapport. Ana rapport bi buy wane ne yow li nga wax dëgg la? Mais nag ñoom ñoo ñu war a bàyyi di ñu fontoo quand même, di toog rek di ñu sol ay wax. Man moom du ma ko consommer moom. Waxi kese tollatuma ci. Xam nga waxi kese ñan laa ko mën a muña la? Opposition bi. Ñoom joxaguñ leen signature, joxaguñ leen ay cachet, joxaguñ leen bic, joxaguñ leen benn organe de contrôle bu ñu diriger ñoom. Seeni wax sax mën naa cee def nii, mais ñii moom lu ñu wax du ma ko gëm. Te sénégalais bu ci nekk di wax sax da nga ñoo yàpp, wala ku ko gëm da nga ñoo yàpp. Audit moom boo ko xasee def, mais am na rapport buy wane yow sa audit lii la, mais rapport yi anamo wala rapport yi moom kii la, nu mu tudd sax, invisible la. Chaque jour que jëfee ñi ngi naan leen rapport yi.
Nee na dafa def audit, audit la def au niveau de son département de la santé. Looloo tax ñu mën a gis que ne peut-être am na ñoo xamante ne danañu toog 10 ans di ñëw di fayeeku te duñu xëy, duñu liggéey, duñu dem fenn.
Xam nga ñoom chaque fois yow, chaque fois ñoom duñ wax ak yow, duñ wax ak man. Seen xar yi la ñuy waxal. Ma préciser waat ko, seen xar yi la ñuy waxal. Yow xam nga ni réew di doxee, keneen nag keneen xam na ni réew di doxee. Suñu genre yi jàngul ñoo xamul nu réew di doxee. Dañu ne la boo egsee 3 mois yi njëkk yi ngay def sa audit. Ministère yëpp def nañ seeni audit 3 mois. Ñoom sax xabaabal nañ. Te foofu dinaa ci taxaw parce que dañ ne la 3 mois ngay def sa audit. Soo paree dem yóbbu ko Cour des comptes. Moom it mu saytu ko 3 mois muy 6 mois. Ñu génn seen rapport. Nii laa ko xamee man. Moom nit ñoom toog nañ presque 5 mois ba Le Quotidien moo bind ne gouvernement du Sénégal de dépassé nañ délai yi nga xam ne moom la code bi wax, ndax ñoom 3 mois lañ am pour def seen audit. Ñu ngi ci 5 mois ba tey yóbbu luñ Cour des comptes rapport. Mais Le Quotidien ko bind. Le Quotidien nee na bi mu ko bindee ca gannaaw suba ga lañ daw yóbbu rapport bi. Léegi boo ko yóbboo rapport bi, est-ce que xam nga kañ lay pare? Décembre. Parce que Cour des comptes dafa am 3 mois pour saytu ko. Mais rapport boobu pareegul, ngeen ñuy yàpp. Bu kii génnee wax, kii génn wax, moo tax man la seen xar yi la ñuy waxal, waxuñu ak ñun. Te waxam ji maa ngi ñaan Sénégalais yi bu ko kenn déglu, nañ xaar Cour des comptes. Nañu xaar Cour des comptes. Te ñoom nag attention, ñu baal ma, mais duñ meew meew yu ndaw de. Meew yu pataa la ñuy meew.
Yow xanaa meew bu ndaw ak meew bu pataa.
Duñ meew meew yu ndaw, ay benn baraada de. Ñuy mbana la ñuy meew.
Abdou Nguer.
Te dañ ciy def passi.
Abdou Nguer.
Xaaral rek, may ma ma ñëw.
Baax na.
Duñu meew meew yu ndaw te dañ ciy def passi. Dañuy wax wax bu rëy rëy rëy, nga xam ne yow bu ñëwee sa bopp rek da ngay trembler. 1000 milliards. Benn kër bu ñu def 1 milliard 600 R+1. Yow da ngay trembler, yow boo ko déggee rek sa tànk yi day commencer yëngatu. Sa xol bi di yëngu parce que yow mënoo am fukki dërëm. Ki nga xam ne day gàddu mbuus nekk ci marché bi jaaye jaay ba ngoon, bu dajalee bénéfice am 2500. Yow nga ne ko am na ku la dóor 1000 milliards, kooku bu ko déggee rek xol bi mën na yëngu, mën na piquer sax crise. Moo tax duñ meew lu ndaw. Ki nga xam ne amul xëy, mu ngi wut xëy, nga ne ko ministère be ñaata emploi? 300.
Ñuy presque 400 yu manqué benn.
400 nga mën koo dugal ci benn ministère nga xam ne du ñu liggéey. Boobu ban budget la? Ñii man est-ce que ñii, est-ce que wér nañ? Sa waay nañu bàyyi seen caaxaan yi. Dem élection rek warul tax, maanaam bëgg a gagner élection rek warul tax ku jóg nga sosal ko. Yow la, est-ce que yow xel, est-ce que mën na yanu loolu? Yow waxoo sax 100 maximum, yow waxoo sax minimum ay 50, ay 25, mais xoolal fa mu xàppatee 300. Xoolal Waly Diouf Bodiang moom it fa mu xàppatee woon 700. Nga xam ne dama ne ñii nañu ragal Yàlla ci réew mi ñu leen jox. Parce que secteur santé baa ngi yëngatu. Am na lu ñu signé woon ak état bi fi jógee, parce que nguur gi fi jógee nag dafa nekkoon jàmbaar ci côté liggéeykat yi, parce que yi mu doon signé ñoom mu ngi ci doon góorgóorlu ci jëm ci jàngalekat yi, jëm ci santé bi, jëm ci secteur yëpp, mu ngi ko doon jaayante ba ci étudiants yi. Mais ñoom bi ñu ñëwee xam nañ ne lii mënuñu ko, xaalis biñ lebi kenn xamul fuñ ko dugal. Léegi il fallait que ñu wut ko ñu sosal, parce que moom ministre bi xam na ne secteur boobu médecin yaa ngi yëngatu.
Léegi nag moom, pour am lu mu teg seen loxo, ay waxi kese yu maanaam lu mu leen jéem a jaxaseeg askan bi, xamal leen ne secteur bi dama fee fekk lu doy waar, faaw ma lijjanti ko pare doog a ñëw ci yoon. Fekku fa dara. Na leen lijjanti. Yéen médecins yi, am leen fulla, na leen lijjanti. Bu mu laytoo lii, bu leen ko sax déglu, bu leen ko déglu, parce que dañ fi am ay cours yu fi nekk. Mais léegi nañ tas Cour des comptes. Lan la fi defati léegi? Njariñu Cour des comptes lan la léegi? Cour des comptes léegi bu rapport am pare, mu wax le contraire ak ñii. Léegi après ñun nu ñuy def? Ousmane génn na fi ne samay suivre ku ko contesté. Léegi bu ko Cour des comptes contesté, xanaa dañ leen di yóbbu magistrat yi mandat de dépôt. Est-ce que magistrat yooyu, bu ñu xoolul seen diggante ak Yàlla, duñ def li Ousmane wax ni mu ko bëggee, ñu génneel leen ko noonu, tuumaal ay nit ta nga prêter serment? Sénégal dugal ngeen réew mi ci giraawaal yi, parce que jii lii ma gis lii jëmul kër, parce que saret chaque fois mooy jiitu fas, te saret du jiitu fas. Boo yoree ay organes yu ne ci réew mi, réew mi am na justice, mais chaque jour yaay jiitu justice. Am na Cour des comptes, chaque jour yaay jiitu Cour des comptes. IGE moom waxaale wuñ ko. Yow yaay def say audit, yaay àtte, yaay tëj ba pare, ñooñu doog a indi rapport bi. Léegi loolu ban réew la am? Alors que ñi war a wax ne pat mel ne daal dara xewul, doo dégg société civile moom ay benn benn des. Léegi ñoom kii la nu mu tudd sax, ñoom Babacar Ba des ak gaa yi ci des, ñoo fi des di fipp fippul ay alinti nag. Gaa yooyu di bariwuñ, ñett lañ xaw ma juróom ci. Alors que loo xam ne da nga daan dégg ñu naan universitaire, 100 universitaire wala 1500 universitaires ñoo signé lii ndax démocratie. Léegi kenn tegatu leen bët.
À côté de vous, hein.
Waaw.
Moo tax dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw léegi.
Kenn gisatu leen. Da ngeen doon dégg ñu ne lettre bi 2000 universitaires ñoo ko signé wala 100. Léegi ñaar sax mënatoo koo gis yu signé lettre. Te problème yañ doon xeex tey la raw, maanaam tey la gën a wullaa njaay. Bu dee démocratie, tey la gën a daanu. Bu dee injustice, tey la fi gën a am. Loolu laal jam, maanaam jamonoy Macky Sall lu ñaawoon tey la gën a ñaaw. Léegi lu bonoon tey la gën a bon. Moo tax fa may daanele, moo tax nga dégg ñu naan la ñun xeex bi dañ koy xeex ci suuf. Bu dee Jomaay te bu dee Macky, place de l'Obélisque ngay woote di yuuxu góor jigéen foo toll ci kaw, mais bu dee Jomaay moom ci suuf nga koy wax. Loolu mooy naafiq, mooy liy ànd yàq jikko yi def. Keroog dégg naa leen ñuy réunion naan noo ñi ngi xeex xeex bi, génn ay këyit naan diw signé na bii, parti sangam signé na bii, waaye ñun liggéey bi ñu ngi koy def ci suuf. Mais ñii ñoo ñu yabaate. Yow bu dee Macky Sall, place de l'Obélisque ngay woote, envahir plateforme yi, réseaux sociaux yi, télé yi, naan Macky Sall day daganan góor jigéen nangam. Yow bu dee Jomaay ci suuf, bu dee Macky Sall nga yëkkati ci kaw, bu dee Jomaay nga wàcc ci suuf, Kéba Sekk ko. Loolu nag du continuer.
Très bien.
Naafiq yëpp dinañ feeñ. Naafiq yëpp dinañ feeñ ci régime Sonko. Sonko Yàllaa ko indi pour mu feeñal naafiq yi.
Très bien.
Waaw.
Dinañ ñëwaat ci yow, Ndeye Fatou. Ba tey ci wàllu gis nañ ànd gësëm Mballo Dia Thiam aussi mu ngi wax ki nga xamante ne moom moo di ministre bi ci li mu wax ci emploi fictif yooyu, mu génne mu leeral ñan la, ndax ñi nga xamante ne ñoo di contractuels yi la wala ñi nga xamante ne peut-être ñoom ñoo di fonctionnaires yi. Te itam mu wax leen ki def cabinet bi def audit boobu kan la.
Waaw, loolu de jar naa leeral.
Wax dëgg Yàlla.
Mais nag Fatima, audit boobu moom gouvernement bi fi génn pourtant defoon na ko 2023, le 22 mai, directeur fonction publique Diallo defoon na résultat wu audit fonction publique ba ne woon y avait 1017 agents yu bokk fonction publique. Mais waxul ne ay agents fictifs lañ de, dañ ne ay agents yoo xam ne présenté wuñ